Asalaamaaleykum mbokki Palor TV, ñu ngi amaan mbégte, kontaan bu baax a baax encore une fois, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ku dégg ambiance bi nga xamante ni mu ngi sunu ginnaaw, ngeen xam ne tey benn champion bu mag moo jigee ko fii ci diwaanu Mbul, ñu koy wax Ama, mu war a dem daal di bëree ji li nga xamante ni moo di drapeau fële ca Dakar. Waa Mbul yëpp daal di jóg ànd ak moom nag, moom ngeen gis ambiance bi noonu ci biti. Waaye balaa loolu, voilà champion, voilà Gora, Gora kaay, Gora mu ngi ne le, danañ leen laajal ki nga xamante ni moo di Gora, mu daal di ñëw wax ñu ki nga xamante ni moo war a dem, muy sunu doom ñun ñëpp, di doomu Mbul, di doomu séeréer, di fierté Kër Moussa, war a jóge ko fii ci diwaanu Mbul, daal di dem defi li nga xamante ni moo di combat fële ca Iba Mar. Voilà, kon combat bi Iba Mar la war a doon. Palor TV daal di ñëw nag ngir laaj ki nga xamante ni, jàkkaarloo ki nga xamante ni kenn la si ñi nga xamante ni ñu ngi fii, ñu daal di ko nuyu rek, daal di ko bàyyi mu nuyu téléspectateur Palor TV. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di la fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw sëñ bi, ñu bàyyi la ñu jàkkaarloo caméra bi tuuti. Waaw, ñu jàkkaarloo caméra bi. Mënoon nañu xam tur bi, fàttali ñu tur bi ak tey yow kan nga doon ci kër gi.
Matar la, tur bi Matar la.
Matar la.
Matar Gueye.
Matar, lan nga ñu mën a wax ci mbër mi nga xam ne moo war a génn tey?
Ama moom, Ama suñu Ama la, Ama ñëpp la. Ama moom yaatu na fépp, mbëru ñëpp la. Moom mbëru Mbul 50 ak tund bi yëpp seen mbër la. Waaw, lépp lu ñu waroon ci combat bi ñun def nañ ko ci. Waaw, instant bii nag ñu ngi woo ñëpp ci combat bi, ñu ñëw gunge ko, yóbbu ko stade. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci combat bi.
Matar, nga nekk frère wu Ama, Ama di préparer combat tey, nan ngeen ko préparer ci combat bi nga xam ne tey ci la jëm?
Waaw, préparation bi metti na trop, mais sant Yàlla quoi. Sant Yàlla, lépp Yàlla suñu borom yombalal nañu ko ba mu yomb ci ñun. Waaw, dañ koy sant Yàlla lépp rek. Waaw, di ñaan Yàlla combat bi Yàlla may ñu ci ndam bu sedd guy, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu.
Amin, Yàlla may leen ci ndam lu sedd guy. Loolu dégg ngeen kàddu yi Matar la, nekk mag ci ki nga xamante ni moo di Ama. Waaye tey ngeen physiquement, ci li nga wax nga ne métti woon, mais sant Yàlla. Kon loolu mën nañ dégg ne physiquement, mais mystiquement nag?
Mystiquement ci lépp pare nañ ci. Ama moom waaj na combat bi, lépp lu mu ko doon waajee waaj na ko.
Ah, Iba Mar la de.
Waaw, Iba Mar la, sant Yàlla du yomb.
Ah, bi mooy première sortie wala deuxième sortie?
Non, bi mooy deuxième sortie, beneen bi Thiès la woon.
Thiès la woon.
Waaw, mais bi mooy deuxième bi. Bi mooy deuxième combat am arène.
Bu Thiès bi naka la demee woon?
Bu Thiès bi Yàlla moo may nañ ci ndam bu sedd guy, sante nañ ko Yàlla bu wér. Di ñaan bi Yàlla mayaat ñu ci ndam bu sedd guy.
Thiès la ñu demoon am ndam, ñu ngi war a dugg Dakar, Yàlla nañu fa Yàlla may ndam. Buñ duggee Dakar tamit Yàlla nekkaat arena, ñu amaat fa ay ndam.
Waaw, incha Allah.
Waaw, tey autorité yi tey ak mbër mi, ndax ñu ngi koy jege di ko jàppale ci yu bari, ndax làmb dafa am lu mu laaj. Làmb dafa laaj nga pare financièrement, ndax tey autorité yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi ak bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ndax ñu ngi koy jege di ko dimbali?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, bonne volonté yëpp woo nañ leen ci combat bi. Jàpp nañ ci. Waaw, jàpp nañ ci, ñëpp gis nañ li ñu def ci combat bi. Mais dañuy sant Yàlla rek. Di leen woo ñoom ñëpp ñu gën cee jàpp, parce que affaire yi moom metti na trop quoi. Metti na trop, di leen woo ñoom ñu gën ci jàpp. Waaw, parce que mais Ama mbëru ñëpp la.
Dëgg la.
Mbëru ñëpp la, amul 50 xëni nag gaab ak fii tund bi yëpp seen mbër la. Ay tuuli ñu ngi woo ñëpp ci combat bi, ñoom ñu jàppale ko. Ama ñëpp la.
Dëkkandoo yi.
Waaw, dëkkandoo yi sant Yàlla jàpp nañ ci de. Waaw, dëkkandoo yi moom sant Yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, ok.
Merci beaucoup. Ati yal na leen Yàlla may ndam. Voilà, ñu mënee am beneen élément. Waaw, ñëwal. Waaw, après di nga dugg si. Voilà, keneen ñëw na, ñu laaj ko moom tamit tey naka la gisee combat bi ak préparation bi tey, lan ngeen ci def, ndax si biir lañ leen fekk, ñoom ñëpp ñu ngi encadré, bokk ci encadrement yi nga xamante ni ñoom ñooy war a yóbbu Ama fële ca stade Iba Mar. Ndax dégg ngeen ko bu baax a baax ci ki nga xamante ni moo fi génne, nee na Thiès la ñu demoon am fa ndam. Ñu leen di ñaanal tey tamit ñu amaat fi ndam ca Iba Mar, seen première sortie la Dakar. Ah sëñ bi, naka nga gisee combat bi tey?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, jën sant sama ñaar waajur, di remercier population jeunesse Mbul yëpp. Waaw.
Waaw, jàpp nañ ci bu baax.
Waaw, man waaw, làmb ji moom comme d'après nuñ koy jàppee, xam nga ñun ñëpp ñun dañuy lu ñu am rek dañuy jàpp, ñu xool ñi ñu am ñi ket, xam nga ku am sa doole ñëw jàpp nde bëggoon nañu tamit gars yi, xam nga kenn ba kenn bañ a xaar tamit ñu woola ci li nga xamante ñun ñoo ko bokk, parce que tey fa tey drapeau Mbour la Ama di yóbbu. Xam nga loo am muy moyen bu dee 100 sax, xam nga nga yéenuñu ko quoi, nga ñuy jàppale, parce que làmb moo xaw a metti quoi affaire, te làmb booy fayee ko wuñu kaso bu bëri. Xam nga dañu bëgg gars yi yenn autorités yi, parce que Mbul tey fa tey nii, xam nga am na ñoo xamante mun nañ jàppale bu dee 10 000 sax, xam nga gars yi ñëw jàppa ci, parce que dafa metti. Ñun dañuy dem ba jouru làmb sax di lijjanti carte.
Oto bu ndaw bu yóbbu Ama lu toll ni xagin, xam nga ñu gaa yëpp war nañ jàpp comme ci football ni ñuy jàppee, parce que tey fa te ñun tey Ama su amee defet, ñaanu ma ko Yàlla, ñun ñëpp jooy.
Sport la comme sport yi.
Sport la quoi, comme li ma la wax rek. Moo tax ma woo jeunesse bi yëpp ñëw jàpp ci, parce que da secteur bu ne jamono yaa ngi teewal sa leader quoi. Ñun waa 50 lañ, nañu ñaan Yàlla Ama fi yenn boo yegg ci làmb mu yegg fa.
Incha Allah, merci beaucoup, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Dégg ngeen ko bu baax a baax, mais message bi mu lancé lu am solo la, muy lan? Population bi nga xamante ni ñoo dëkk ci diwaanu Mbul ak li ko wër, Ama seen doom la, Ama moo war a génn, Ama warul am problème mu oto, Ama warul am problème mu oto bu ko yóbbu, du yoon. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay bonne volonté yi, yéen a ngi may dégg, yéen a ngi ci dëkk bi, yéen a ngi seetaan Palor TV, na ngeen ci dox ay jéego. Ama bu waree génn, na ngeen xam ne champion moo war a génn, ngeen daal di ko jëlal oto, jëlal ñi nga xam ne ñoo ko war a ànd ak moom oto, ñu daal di ko ci dugal mu dem, Yàlla may ko ndam, mu daal di ñëwaat, ndax sunu ndam la ñun ñëpp, ñun tund séeréer. Voilà, ñu ngi amaat keneen ci staff bi ba tey, ci encadrement yi nga xamante ni ñoom ñoo dar Ama ngir ànd ak moom dem ca Iba Mar Diop. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay.
Sëñ bi, ñu bëggoon xam tur bi naka la.
Tur bi Aliou Cissé la, nijaayu Ama.
Kii mooy nijaayu Ama. Kon kii mën nañu wax ci mbër mi lu bëree bëri. Tey buñ la doon wax en résumé, kan mooy Ama?
Waaw, Ama, li ma la mën a wax si moom, xëy na bu ma média yi tiimee nii sax du ma si pare. Parce que Yàlla def na, nekk na ndaw boo xam ne aussi, maanaam même bu dul wàllu làmba sax, ndaw bu jara ñaanal la. Xam nga koo xam ne bii même bu dul wàllu làmba nga jara ñaanal, Yàlla def ba nga doon mbër, doon suñu mbëru dëkk, doon suñu mbëru askan. Mu nekk xale bu yaru, bëgg a bëri nag. Depuis boobu léegi mu ngi si làmb ji, xëy na Yàlla day door a def mu doon mbër buy door a lancé wu. Te ñu koy ñaanal aussi fi ñuy supporter ñoom Modou Lo, bon, mu yegg fa.
Incha Allah.
Nekk na xale boo xam ne xale bu mën a bëri la aussi. Première sortie am, Yàlla daf ko ci may ndam Thiès. Tey mu war a nekk deuxième sortie am, ñu dem Ndakaaru. Dañuy ñaan Yàlla tamit, bon, suñu première sortie Dakar, Yàlla may ñu si ndam bu sedd guy. Ñu koy ñaanal am di ko yéene waale aussi. Te gis naa ne waa dëkk bi yéene nañ ko ndam. Ndax boo xoolee am lambam ji nii, sëñ bi, lamba ji dafa métti woon si ñun. Ñun jeunesse bi, bi ñu jógee aussi, temps bu gàtt lañ jóg. Bon, Yàlla def ba ci dernier moment bi, ñun suñu dara kiiwul woon, maanaam mat la wuñu woon daal. Malgré que mbër bu ndaw la, mais mbër bu ndaw aussi, pour man, askanam war nañu teel a jóg pour.
Waaye am na mbooloo li ma gis ci buntu kër gi.
Macha Allah, mbooloo. Dañuy naan macha Allah, mais du ñu wax mbooloo.
Am na.
Parce que am, bon, avant muy doon mbër sax, nitu xale yi la woon. Yàlla dafa teel a booleeg ay ndaw. Bon, ndaw yooyu nag ñoo ànd ak moom ba tey. Xale bu ndaw bu juddu, loo ko wax mu naa la Ama. Waaw, kon gàcce nga la ma am daal. Mais bu dee wàllu mbooloo moom, ñun côté boobu moom sant nañu suñu borom bu baax a baax. Waaw, sant nañu Yàlla.
Tey ngeen war a dem Iba Mar, mu nekk seen première sortie Dakar. Dakar du Thiès, ku ne xam na ne Thiès, stade bi nekk Dakar moom mooy ëpp public. Ndax Ama préparé ngeen ko ci côté boobu?
Waaw, côté boobu ñun ay nitu Ndakaaru lañu. Comme li ñuy naan Ndakaaru.
Waaw.
Ñun ay nitu Ndakaaru lañu. Ah, mun naa ne Ama mi, Ndakaaru Thiès la yemale. Barke Sëñ Touba, ndax dañ fa yaroo, dund fa làmb ba ñibbisi aussi suñu dëkk. Kon bu ñu demee tey Dakar, dañuy jël la fa nekk andi ko. Bu soobee Yàlla.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def. Mais Ama mbapat na?
Waaw, Ama mbapat na, mais mbapat bi nag bëriwul. Da xam nga mbër du da ngay mbapat rek nga mën a bëre.
Dëgg la.
Moom Yàlla dafa def bëre si moom.
Don la.
Don la, mais Waaw, mais mbapat moom, dañuy wax rek te Yàlla tax, mbapatuñu aussi lu bëri.
day am, day am.
Bon, di lancer benn message tamit. Bon, lu ma amal solo la ah.
Dëgg la.
Parce que ñun si dëkk bi lañ dëkk.
Caméra bi, waaw.
Si dëkk bi lañ dëkk. Mun naa ne tey suñu doomu dëkk wala suñu rakka wala suñu jarbaat mu war a dem bëri ji, ñun ñuy am ay problème mu oto bu ndaw bu koy transporter.
Du yoon.
Loolu ñaawlu naa ko trop.
Dëgg la.
Bon, di wax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi te Yàlla dénk leen ay voiture, ñun bu ñu soñoon ku nekk da ngay am sa yëfu boobu, nga bañ a dem ci nit. Mais àddina da ngay commencé ndaw ba doon mag.
Dëgg la.
Mënoo judd rek Yàlla teg dara sa loxo.
Dëgg la.
Ñoom Yàlla def na nag yor nañu ay oto, oto bëri na fi ci dëkk bi fii nii. Ay oto yu bëree fi nekk. Mais côté jàppale ci ndaw yoodu bëre, non, ñun dañu am problème boobu. Bu ma soñoon ñoom, bu ñu ma déggee, ñuy bàyyi xel oto côté boobu aussi, parce que ku nekk da ngay jàpp ne rek sama rakk la.
Ci ngeen bokk.
Waaw, ku nekk na jàpp ne rek lii sama yëfu bopp la. Bon, merewuñu kenn nag, mais dañuy lancer message rek ñi nga xam ne aussi.
Woote la, woote la.
Waaw, dañuy woote daal. Dañuy woote. Yàlla dafa def nag bu ñu jógee si làmb ji, Non, di nga gis beneen Ama.
Incha Allah.
Bu ñu jógee si làmb ji, Yàlla may ñu si ndam, beneen Ama la ñuy gis. Xam naa aussi ñu bëri côté boobu la ñuy xaare.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaane nañ ko bu baax a baax. Waaw, gis ngeen ko, lii mooy li nga xamante ni moom moo fi xew. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni xale yi nga xamante ni ñoo dar Ama, ñoo ŋànk daal di taxaw rek ne Ama champion la, ñu jël ko ngir yóbbu ko fële ca fi nga xamante ni moo di Iba Mar Dakar nii. Waaye dégg ngeen message bi nga xamante ni ñaar jaar nañ fi daal di ko lancé, muy lu am solo, muy lan? Li nga xamante ni ay jumtukaay la yu mel ni oto, ngir bu ñu jógee mën a dem ca fa nga xamante ni fa lañ leen di soxlaa, ndax contrat jàmbur boo ci nekkee, heure ba mu la soxla da nga caa war a dem. Ah, yéen ñi nga xamante ni yéen a yor oto nag nekk ci dëkk bi, wala ngeen yor lu mën a jël oto nekk ci dëkk bi tamit, bàyyi leen xel bu baax a baax seen doomu dëkk, ndax Ama seen doomu dëkk la. Ama am na mbooloo, jar na bàyyi xel bu baax a baax. Autorité yi, képp koo xamante ni dumbul waaye commune bu Kër Moussa la, waaye partout ci Sénégal, na ngeen bàyyi xel bu baax a baax la jeunesse, ndax am nañ solo bu baax a baax ci dëkk bi. Ndax Ama bu waree dem fii nii, bu génnee dëkk bi ñoo koy dar, ñooy ànd ak moom. Kon fexe leen yéen ñi nga xamante ni Yàlla dénk na leen, ngeen di bàyyi xel la jeunesse, am na si solo bu baax a baax. Lii la leen Palor TV andiloon tey fii ci Mbul, ànd ak seen doom Ama mu war a dem, ñu koy ñaanal ndam lu sedd guy ca Iba Mar. Première sortie la, na ko Mbul yëpp ñaanal, waaye nañ ñëpp bàyyi xel bu baax a baax xale bii di Ama, ndax am na jom lool te nangu na ko. Macha Allah, jërë ngeen jëf.